Allahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alfardu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala nibraasi alhuda bilqaasim Muhammad ibn Abdillah bi alihi wa asxaabihi ajmain. Allahuma allimna kulla ma jahilna wa zakkirna kulla ma nasiina. Allahuma aftax lana abwaaba xikmatik wanshur alayna xazaa'ina rahmatik yaa dhal jalaali wal ikraam. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di sant sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkee bésu altine bi nga xam ne si lañuy joxe dars si al-Ghunya li taalibi tariq al xaq. Ñu ngi woon si alfitra, mooy sunna yi set yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam santaane na ko. Demoon nañu si tawfiiru lixya, demoon nañu si wat naanu. Tey nag ñu ngi war a dem si dagg ay we. Cheikh Abdul Qadir Jilaani ne yustahabu taqlimul alfaari yawma aljumuati wa yakunu muxaalifan baynaha fi tartib. Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee na soppeef na lelli ay we bésu aljumaa, waaye bëgg nañu sooy lelli say we nga jàllawle ko, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne man qassa azfaarahu muxaalifan lam yura fi aynayhi ramadun. Koo xam ne lelli na ay weyam jàllawle ko, du gis mukk wànnent ci ay bëtam. Usayd ibnu Xudayr nettali ngëneelu lelli ay we bésu aljuma ba tey. Kon ngoonu aljuma ginnaaw tàkkusaan ak bésu ngoonu alxemes ginnaaw tàkkusaan ak bésu àjjuma, ñaar yépp ñoo bokk ay ngëneel. Saa yoo ci lellee say we, yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na doo gis wànnent say bët. Lan mooy jàllawle? Nan la ko nit di jàllawlee? Mooy nga lelli sa weewu xinsar bi, baaraamu sànqaleñ bi ngay tàmbalee, dem ci baaraam bi ci digg bi, dem ci baaraamu déy bi. Soo noppee ci loolu, dem ci baaraamu ñaareel bi, muy binsar bi, soog a dem ci baaraamu joxoñ bi. Juróomi baaraam yi mat. Loxo ndijoor bi noonu nga koy defee. Loxo càmmoñ bi nag soo koy lelli ci ibham bi ngay tàmbalee, ci baaraamu déy bi ngay tàmbalee, dem ci baaraamu digg bi, soog a dem ci baaraamu sànqaleñ bi, soog a dem ci baaraamu joxoñ bi, soog a dem ci baaraamu bi ñu takk jaaro. Noonu la ñuy def ci ñaari loxo yi. Kon ma waxaat ko, su nekkee ci loxo ndijoor da ngay dagg weewu baaraamu sànqaleñ bi, dem ci baaraam bi ci digg bi, dem ci baaraamu déy bi, dem ci baaraamu jaaro bi, dem ci baaraamu joxoñ bi. Loxo ndijoor bi noonu. Loxo càmmoñ bi, baaraamu déy bi ngay njëkk a lelli, teg ci baaraam bi ci digg bi, teg ci baaraamu sànqaleñ bi, teg ci baaraamu joxoñ bi, teg ci baaraam bi ñuy takk jaaro. Loolu la Cheikh Abdul Qadir Jilaani jàngale ci dagg we. Te nettali na ne yonent Yàlla Muhammad moo ko jàngale ne ku koy defee noonu jàngoro génn ci yow, te it doo am wànnent mukk.
Wa hakaza fassarahu Abdullah Ibnu Batta an asxaabina rahimahullah, wa rawa Waki' an Aisha radiyallahu taala anha annaha qalat: qala rasul sallallahu alayhi wa sallam: ya Aisha, ida anti qallamti azfaraki fabda'i bil wusta, summa bil xinsar, summa bil ibham, summa bil binsar, summa bis sababa. Yonent bi jàngalaat beneen xeetu lelli, waaye boobu njëriñam dafa wuute njëriñ bu njëkk bi. Su nekkee dangaa tàmbalee comme ni ma la ko waxee woon sànq, boobu Yàlla dalay aar si wànnent. Waaye su nekkee bii may wax ne yonent bi nee na soo tàmbalee ci baaraamu digg bi, dem ci baaraamu sànqalañ bi, dem ci baaraamu dëy bi, dem ci baaraamu jaaro bi, dem ci baaraamu joxañ bi, su yonent bi neen su nekkee noonu ko toftalee, sunu borom dalay dàqal ñàq, te bu boobaa di nga am koom, di nga mën a am loo yore sa bopp. Yonent bi ne: yaa Aïcha, ida anti qallamti alfaaraki fabda'i bil wusta, suma bil xinsar, summa bil ibham, summa bil binsar, summa bis sababa, fa inna dhalika yurisul ghina. Yonent bi nee na su nekkee noonu ngay faral di daggee say baaraam, saxoo ko, nee na loolu day joxe koom-koom. Kon ñaari xeetu daggin yooyu la Cheikh Abdul Qadir Jilani jàngale ci Ghunya. Su nekkee nit ki dafa bëgg mucc ci wànnent, baaraamu sànqalañ bi lay tàmbalee, teg ci baaraamu digg bi, teg ci baaraamu dëy bi, teg ci baaraamu jaaro bi, teg ci baaraamu jaaro bi, teg ci baaraamu joxoñ bi. Su nekkee waa joo xam daa bëgg a takkook di am koom, ni muy tàmbalee, day tàmbale ci baaraamu sànqalañ bi, baaraamu digg bi lay tàmbalee, teg ci baaraamu sànqalañ bi, teg ci baaraamu dëy bi, teg ci baaraamu jaaro bi, teg ci baaraamu sànnikaay bi. Kon ku bëgg koom noonu ngay def. Cheikh Abdul Qadir Jilani ne nag sooy dagg sa we, liñ ci gën a bëgg mooy ciseau wala paaka. Am na ñu koy def, waaye am na ñoo xam ne coupe ongle lañu tàmm. Nee na wa yanbaghi an yakuna taqlim bil miqas aw sikkin, wa yukrahu zalika bil asnaan. Nee nañ sib nañu nag nit di daggee weyam ak ay bëñam, ndax comme que parfois wey yi day am yu si nekk comme ay tilim ak yooyu, sib nañu nit di daggee weyam ak bëñam. Wa ida qallama asfaarahu yustahabu lahu ghaslu barajim. Soo noppee, soo daggee sa wee ba pare, bëgg nañu fi wee yi saxoon nga raxas ko. Soo paree, wee yi nga gas ba mu xóot, suul ko. Maanaam liy jóge ci yaram, moo xam kawaru bopp la, moo xam kawaru poqataan la, moo xaw karawu suuf la, moo xam karawu yaram la, moo xam deret bu génn ci doomu aadama ci nàmpatalu wala ci gajju la, wala weey ñu dagg, yooyu yëpp dañ koy suul, amul lenn luñ ciy denc. Kon yooyu mooy sunna si. Yustahabu lahu ghaslu albarajim wa daf'u al azfar fi turab, wa kadhalika shu'ur min ar-ra's wal badan wa dam min al-hijama wal fasl, lima ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qam amara bi dafni dami wa sha'ri wa zufr. Kon sib nañu nit di daggee weyam ak bëñ. Bëgg nañu su lellee ay weyam, su noppee da fi wee yi saxoon na ko raxas, mooy an mu lay catu baaraam yi, wey yi na ko suul. Su nekkee dafa watu ak fu mu mën a wat ci yaramam, na suul kawar gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon dikla loolu. Kon loolu mooy darsu tey bi. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sallim. La ilaha illa Allah.